Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar. Tey ñi ngi waat fii ci biir Parcelle unité 18 ci ki nga xamante ni ndogal moo wàcc ci kawam, muy Mori, ñu gën koo xam ci Akon. Démb mu demoon entraînement géej, suñ borom moom ko fa, mu àndoon ak tout tànkam, suñ borom jël bakkanam foofu. Tey lañu ko war a jébal boromam. Tey lañ doon def levée de corps bi fii ci unité 18, ci jumaa ji la war a amee. Gis nañ fi nag mbokkam yëpp nekk fi, ñi nga xamante ni ñoom la nekk bokkaloon métier bi ci waa muy wàllu làmb ak côté sécurité ak fi nga xamante ni foo la jokk jëm ci yoon wa jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy waa kër Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Du ñu def dara loolu, dañuy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Mor, ñu dem jëli image ak réaction yi nga xamante ni mbokku taalibe am na gannaaw bi ñu ko jaalee suñu bopp. Tey kay jaale waa àdduna, jaale ko waa Sénégal, jaale ko famem. Ci sama kàddu, man mi nga xamante ni man maa gën a tuuti mba wala maa gën a yées biir Feeling Dakar, ñu ngi leen koy jaale ñun waa Feeling Dakar bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko, ndax Touba lañ koy yóbbu, ngañ koy ñaanal foofu it ki nga xamante ni mooy borom dëkk ba mu jëm, muy Seexul Xadim, Sëñ Touba taxaw ko ci barke xaside yi, barke jawartu, barke Sindini. Giri, gannaaw ba ñu loo masoo li nga xamante ni ñoo ko bokk, tey ñu gisati nga àndati ak sa ay rakk yoo xamante ni yaa leen jiite si ki nga xamante ni tey moo ñu dëddu, muy Akon. Ñu bëggoon nga def ay témoignage si moom.
Waaw, Akon Mori Xumma ba dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kooku suñu xarit la, suñu mbokk la, bokkoon ci ñun. Xaw ma moom yàgg nañu am dëj, yàgg nañu am dëj nag mbëri, waaye nag moom suñu waa ji moom, wax dëgg Yàlla, lu waaw, tiis na ci ñun lool nag, tiis na ci ñun de. Waaw, parce que nag lenn waralu ko mooy nekkinu ñu nekkoon ak moom, parce que ak jikko yi mu jikkowoo. Xam nga nit moom, bu la Yàlla booleeg mbooloo, da ngay ràññee xàmmee nit koo xam ne tey loo mer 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 mer, bu dugalee vocal ci groupe bi, loo mer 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 nga giif. Maanaam tey boo meroon bu funki, tey bu toogee ak yow nga fàtte tey sa mer. Maanaam nit koo xam ne day dàq stress doomu aadama. Loolu ku baaxul mënu ko. Te loolu moo nekkoon ay jikkoom. Fii kay tey ku fi ñëw rek sa bopp nga fi ñëwal. Ku fi ñëw rek da nga fay bor jina la wala seq na ak yow wàllu àddina ak mbégte ak féexal sa xol saa su ne. Jikkoom daal li fi ñëpp ñëwee. Moo tax ñu ngi koy jaale mbër yëpp Sénégal, surtout nag métier bi mu yoroon, muy métier sécurité. Ni mu meloon ak mbër yi, noonu la meloon ci wàllu sécurité. Fii tey boo fi teeloon ñëw, di nga xam ni lu waay di def lu baax rek yokk ko, fexe di rafetal sa diggante ak ñi la Yàlla booleel. Parce que lu waay def sa bopp, àddina bi ñu toll nii, bu la yu mel nii du yéem, dara dootu la yéem. Parce que Akon mii tey, ku ko waxoon ni tey ñun ñii di vocal ak moom barki dem ci guddi ba ay minuit, une heure, xëy ñu tàggee ñu ko, xëy ñu tàggee ñu ko, bu la yéemul dara dootu la yéem. Moo tax nag ku ne na nga defar sa na nga defar na nga yii, parce que dee la, parce que dee saa yu ñëwee rek dafa war a am ci jullit bi yu mu war a defar ci yow, parce que da lay tiital, parce que ni mu ci méttal lay ñëwee. Waaw, Ci mbetteel la ñëwee. Li ñëwee ci mbetteel nag, xam ne da ngay ñaan Yàlla mu war la mu fekk mu saa yuy ñëw fekk la fekk sa toogaay jekk. Kon nag del jekkal sa toogaay. Jekkal sa toogaay nag mooy nii la Yàlla booleel ci liggéeyukaay ba, ñi la Yàlla booleel ci famille ba, ñi la Yàlla booleel ci koñ ba, ñi la Yàlla booleel ci bureau ba, ñi la ku la Yàlla booleel rek, fexal ba sa diggante ak moom nga koy rafetal. Ndax Yàlla, ndax ëllëg, ndax lii moo tax. Ay kon tey seede yi ñu ko fi seedal nii, bu ko jëful woon duñ ko fa seedal de. Waa jumaa ji di ko xëccoo, ñu war ko yóbbu Touba ba heure bii. Waa jumaa ji ne dañuy barkeelu parce que fii la doon ñëw, fii la doon ñëw jëflante ak ñun jëf yu baax. Imam bi ñëw wax ne man saa yu ñëwee yëkkati wërsëgam na ma ñaanal ma Yàlla. Nekkoon fi di noddu. Ah, waa Mbuur di xëccoo ni nañ leen ko indil. Loolu baax ko mën de.
Sëriñam ni nañ ko
Sëriñam ne nañ ko jox, ñu yóbbu ko Tuubaa ci wetu baayam. Loolu jikko koy joxe de, jikko ju baax ko koy joxe de. Moo tax nag nañu defar suñu jikko yi. Jamono ji jaxasoo na trop. Nga dégg rey yi, nga dégg dëkk bi mel nii, ñu mel ni duñ ay jullit. Nañu soppi suñu doxalin, rafet, defar suñu toogaay, ndax bis yu mel nii mënut a ñàkk. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla muy yéex. Waaye ñàkk moom kenn mënu ko romb. Kon boog ñu ngi koy jaale Sénégal gi yëpp, di ko bool, di ko di wax ci turu mbër yëpp. Monde sport bi ñu ngi koy jaale ñëpp. Ñi nga xam ne da doon jëflante ñoom liggéey ci wàllu sécurité. Akon mii pour nga xam ne Yàlla kenn xamul ay mbiram. Akon tey am na contrat bu ma doon waxtaan ak moom tey, mu waroon ko tàmbali tey ci liggéey. Barki Cheikhou Tidiane, tey la ko waroon tàmbali avec le DG Phoenix ci benn kër kilifa gu mag. Mu waroon fa tàmbali tey ci mardi bi. Ba dem ba signé contrat def lépp. Waa ji bi ma woowee démb di ma jaale, dama yéemu ci Yàlla. Waa ji ne ma: est-ce que li may dégg dëgg la? Sa waa ji nga ma woo, nga ma yabaloon ci moom ba signé ak moom contrat, mu war a tàmbali tey, est-ce que tey moo faatu? Pour nga xam ne tey dee day ñëw ci mbette. Kon boog na gaa yi góorgóorlu, defar suñu diggante, di jégalante, di balante, parce que loolu mooy tax ëllëg mu rafet. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di duus ci nag bi yoo xam ci cin bi. Yàlla na ko Yàlla na xippee àjjana. Yàlla na ko wasilam maam borom Touba la woon. Buntu këram ci borom ci Serigne Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall la woon. Te wax dëgg Yàlla doon ko doon nekk, nekkul rek ni Baye Fall laa woon, mais da ko doon jëfee. Boo waxee mu ne la Baye Fall du iñaan, Baye Fall du soxor. Mu ne boo waxee mu ne Baye Fall day baax, Baye Fall du iñaan, Baye Fall du soxor, Baye Fall day dégg, Baye Fall day jéggale. Moom moo ma doon tàggatal ni Baye Fall ni mu war a mel. Te da ko doon jëfe di ko doxee. Kon nag Yàlla na ko wasilam boobu ni maam Cheikh Ibrahima Fall teeru. Ànd ak moom ci àjjana ci barke Alxuraanu Karim. Di masawu nag suñu xarit yëpp. Parce que mbër yëpp a ngi fi. Ma doon xuloo ngi toog doon kenn ci moom. Doon jëf leen séq ak moom lu ne ci àddina. Phrasier nga leen di sa secrétaire général, mbër yëpp a ngi fi. Ñu ngi koy jaale mbër yëpp. Parce que ku ci nekk ku fi ñëw nii tey rek jël dëj bi def ko sa dëj ak moo la ko ji. Musul tan xam lu doom aadama ci bés. Ku fi mës a am xew day takk ndiggam. Baye Fall boobu muy woote. Ku fi mës a xew nii tey nii day takk ndiggam. Mais day nekk ca marché ba, nu mu tudd?
Marché Gueule Tapée.
Marché Kaas ba.
Marché Kaas ba.
Kaas ba.
Ñu ngi leen koy jaale. Dafa doon ñëw di monter, mais maire yooyu Ñàkk nañu.
ñàkk nañu.
Koo xam ne dootuñu amati parce que dañ ko moo géroon foofu sécurité bi.
Ku ñu nar fa jële.
Ku ñu fa nar a jële mën a toogal fii daana sa doole. Wërsëgam lay daan doole. Te dañ ko fa tegoon pour muy def, pour mu leen fa jëlee yu bari. Mu leen fa jëlee ñii sama yaay lañ. Ku ci nekk dépense ngay daw. Kon yaayam yooyu ñu ngi lay jaay seen doom boobu Mbooru Xuma. Di ko jaare ñëpp. Fa ilaahi alhamdu wa shukru. Jaajëf.
Xoolee ñu gis ki nga xamante ni moo nekkoon Akon, nekkoon ku la gis-gis ko. Ngeen am ay yi ngeen xamante sekk ngeen ko lu bari. Tey mu dëdd woon la ginnaaw. Bi nga yëgee affaire bi, nu mu la def?
Waaw, xanaa ñu wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ay jullit lañu te xam nañ fa Yàlla lañ jóge te fa la ñuy dellu. Waaye mu dal ci suñu kaw, dal ci suñu kaw bu métti goo xam ne du naqar ndax jullit lañu, mais tiis bu méttee métti la. Ndax maa ngi moom ñu ngi déggante ba minuit. Dekki làmb bi ñu bokk, sama tur la mujj tudd foofu ci groupe bi. Nekkoon jenn jëmm ci man joo xam ne ci suma dund duma ko fàtte. Mu dénkoon ma boppam. Daf ma doon wax borom kurus gi. Yëkkati na kurus teg ci sama loxo. Ni ma li may sàkku ci mooy nga di ma ñaanal. Mu nekkoon nit ku baax. Korité bu ma saa jot day jël ay ginaar jox ma. Ne ma am nga ko, mais maa la ko defal, te li ma tax ma ko def man maa ko xam. Bu yàggul la sama soxla di yëgle sama anniversaire, man fàtte woon naa ko. Ci jëmmam yooyu la ko jaarale. Moom moo ko dugal, ma doog a yëg ni am naa lii. Wax ci wax ju rafet.
Nekkul nit koo xam ni ndawalu guddi la ne ma la koy waxee. Ku làmb rek daj lu nooy danga naa maa daj ndawal gi. Mais ñëpp a ko bëgg. Doomu aadama la boo xam ne boo amee stress da ngay seet ay audio nga di ko déglu. Nekk nit ku baax te bëggal ma boppam. Dafa ma doon wax ni ma may naa la lu mayul kenn, mooy biir mbooloo ba fi yoroon micro di wax nga ne ma tegal ma teg ko. Barke Serigne Touba. Li ma su ma doon wax nga corrigé ma ci biir mbooloo damay noppi. Ndax man loolu ma yëg ci yow man maa ko xam, maanaam man maa la bëggal sama bopp. Kon tey damay wax ne ñàkk naa suma xarit, ñàkk naa suma doomu ndey, ñàkk naa suma wéttal. Waaye maa ngi wax Yàlla mi boroom yërmande te mën a yërëm ñëpp, Yàlla na yërëm sama xarit bi di Mori Xuma. Yàlla na ko Yàlla tàbbal ci àjjana firdawsi. Nit ku rafet xol, nit ku baax, nit ku laabir, nit ku yéene ñëpp jàmm. Bu problème amee dalay woo jëla si suuf wax ak yow ba boo amoon sax loo jàpp da nga koy bàyyi. Kon li Giri wax léegi rek laay firndeel. Tey ñun ñëpp bu ñu toogoon di ci wax suba ba ngoon du jeex. Ndax moom moo ñu ko ji. Waaye li mu wax rek nañ delluwaat ci Yàlla. Te xam ne bis bi du ñàkk, ndax Yàlla ko wax kullu nafsin saa'iqatul mawt. Amaana man maa ciy topp, amaana keneen moo ciy topp, lépp programme Yàlla la. Waaye nañ góorgóorlu ba bu ñuy wujji Yàlla comme nii mu demee ñu am lu mel ni lii mu am. Ndax ñi seede tey ku seede rek ci xolam la ko seede. Ba ci Giri bi muy wax fii daa jooy tuur rangooñ. Man mii dama téye sama bopp, bàyyi xel li ma waxoon ne ma bu ma jooy, dama noon bu ma jooy sa ñaan laa soxla, moo tax may téye jooy yi. Waaye suma xol fees na, xalaat naa ni ñàkk naa lu rëy ci man. Maa ngi koy jaale mboolem ku bokk ci làmb, mboolem kuy liggéey sécurité, mais mboolem ku xamoon Akon rek am nga loo yëg ni yow am nga koo ñàkk. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana firdaws ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dëgg Yàlla di ñaanal Akon Tilala moom moo di xumma suñu borom xaare ko àjjana yi kawee ci barke Seydina Mohamed. Mu nekkoon nit ku baax, nit koo xamante ne kenn la si ñun. Tey boo xoolee mbooloo mi fi daje rek nga war a xam ni ku baax jóge na fi. Ndax tey koo ci wéetal rek dina la Akon li mu séq ak man, teraanga, jàmm ak sutura la séq ak yow. Kon kooku duñ def lu dul ñaanal ko rek, ndax moom moo ñaanal boppam sax. Ndax sooy dund moom jéem a la def lu baax rek pour bis yi mel nii moom moo tax. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir, xaar ko àjjana yi kawe ci barke Seydina.
Amiin.
Taat Yàlla rek tey julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tey wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñu jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Modou nag suñu yéene ak moom moo doon mu nekk fi, loolu lañ doon ñaan suñu borom. Waaye kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund dana mas faatu. Te it mu bàyyi xel ci ni Yàlla moom faatu la njëkk bind soo ko bind dund. Kon te ab jaam lu Yàlla dogal ci moom nag da ko war a neex. Su ko neexee ba noppi mu sant ko. Ca la Yàlla di xamee ni moom jaamam bii kat nangu na dogalam yi. Modou nag ku neex a waxtaan ci moom la, ndax xale la woon boo xamee ni moom ak ay moromam noo bokkoon nekk ci kër Chérif Abdourahmane Tilala Xaadimul Xadim. Booba sëñ bee ngi dëkk fii ci unité 13. Mu doon xale boo xamee ni macha Allah booba ci formation sëriñ bi ñi mu mujj formé bokk na ci. Moom Mori moom ak yeneen xale yu bari yoo xamee ni jaar nañ ci loxol sëriñ bi ba ni Yàlla dogalee sëriñ bi seexal jëmm ji ma dendal muy Seex Alaaji Jóob di taalibi ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim. Sëriñ bi teg ko parcelle gii muy jëwriñu parcelle. Ba ni Yàlla dogalee sëriñ bi namm ci moom ak ceex seexal ko. Muy sëtub Lat Joor, waaye nag jël léppam jooyal ko Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim. Kon ay kon bu nu nekkee ci moom di wax li nu xam ci moom rek la nu mën a wax. Mooy que ni nit la woon koo xamee ni soo ko miinee doo ko bëgg a bàyyi, ndax fu mu toog kenn du noppi. Dafa doonoon ku xoromu koo xamee ni kéemaan la. Waaye nag ku amoon détermination la woon nag, mooy ku amoon vision la, ku amoon ak baax la, ku yaatu woon dënn la. Mori doonoon na nit koo xamee ni amoon na yar, amoon na ay teggin, amoon na sutura. Tey liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nga xamee ni Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala la ko Yàlla boole loon. Jamono bu ne saa su ne ma nga ca loola. Bëgg ak bëgg nag, bëgg gëm ak jëf, loolu la Cheikh ra waxoon ni ku raw ci yoon yi moom nga rawe. Chérif Abdourahmane Fall Tilala nag ku mu tàggat di nga am yar, di nga am teggin, di nga bëgg lu baax. Te ci loolu rek lan la nekkoon ak moom. Loole it moom la ñu xam ci moom. Kon bu Yàlla dogalee mu dëddunu nii, li nu war mën a wax rek mooy delloowaat xel yépp nag ci nu xam ne Yàlla moom lu mu dogal mooy li gën. Waaye nag nu ñaanal ko nag, te ngànnaayu jullit mooy ñaan. Kon nun liñ fi dese ak moom mooy di ko fàttaliku te di ko ñaanal. Ñaan nag la ci jiitu mooy tawassul.
Mooy bàyyi xel ni ki nga seqoon ak nekkoon ak moom ci jamono war na la gannaaw, nga feddali kóllëre gu toll ni saa boo jullee julli farata yónnee ko ay dog. Loolu daal mooy li nga xamee ni mën nañ ko wax ci moom. Waaye nag di wax ni rek doomu aadama yëpp lii ak soññee la ci ñoom. Ndax sunu borom waxoon nañu ni faatukat buy ñëw ci yéen mbetteel lay ñëw. Te looy bañ mu bee dee fekk la ca bu ca nekk. Xëy na ci këram te bu yàggul rek ut na nataal boo xamee ni mat na 2 mètres, 1 mètre 50 daanaka. Nataalu Sëñ Tuubaa bu mag indi ko ci këram, dégg naa pour cadrer ko, pour defar ko. Dégg naa ko bu muy dugal nataal bi sax nataal mënu faa dugg ndax xat. Mu bàyyi fi nataal bi na soxnaam naa dem tàggat yaram wi te ñëw, ndax ku ne xam na ni ay kon homme de sécurité la woon. Daan liggéey ci organisme yu bari. Ci ñoo xamee ni ay nit yu dajaloo seeni xalaat taxawal ay bis mbir yoo xamee ne pour barabu liggéeykaay. Mu ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom. Kayre Junior wax na ko léegi. Kon bu Yàlla dogalee mu dem di tàggat boppam, Yàlla ñëw ak dogalam, mooy que ne Yàlla moom mooy Yàlla. Kon li desam ci moom mooy di ko ñaanal Yàlla, tey ñaan sunu borom yeesal yërmandeem ci moom te saxal aw làmmiñam ba malaayika yi ñëw di ko laaj ci bàmmeel, te du ñàkk ñu am yuñ ko laaj. Danañ ko laaj kuy sab yonent, te bu boobaa daa war a sax suñu borom daa war a saxal aw làmmiñam ba mu wax ni Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mooy sama yonent. Danañ ko laaj jën diine moo doon sa diine, te daa war a wax ni diine yi lislaam moo doon sama diine. Jan ban téere moo doon sab téere, mu daa war a wax alxuraanu karim. Kon ñu ngi ñaan suñu borom saxal aw làmmiñam. Lan doon seere ca jàkk ja it mooy que ni ñii toog di seere ci moom yëpp, suñu borom dana yabal ay malayka yoo xam danañ ñëw ba ci asamaan si mujj di seere di déglu ñi nga xamee ne ñoo seqoon na moom kóolere tey seere ci moom. Moo tax yonent bi alayhi salaam daa soññee ci dëkkandoo ba nu jàpp ni bu dëkkandoo faatoo moroomam dana ko doon. Ku ci nekk war ngaa rafetal ci sa digganteeg sa nit, waaye rafetal sa digganteeg sa dëkkandoo ak yu mel noonu. Soo amee leneen loo ma laajit ci lu ma war a tontu, ma tontu la ci su ma ko xamee. Waaye lépp loo ma laaj ci Akon ma xam ko, dinaa la ci leeral ni daal ci kër sëriñ bi daal la doonee ndaw, xamul dara, ba ni mu xëyee doon mag, macha Allah, amee soxna, am ak njaboot, lépp ci kër Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala la ko defee. Bi fi sëriñ bi bàyyi ko it mu jël njébbalam jébbal ko sëñ Abdou Aziz. Ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom dolli ko jàmm. Ñëw na ca barab ya, def na jëf ju rafet, ndax wax dëgg Yàlla li mu def loolu rek la ñuy doyee ab sëriñ. Sab taalibe wàcc nga ñëw taxawu ko, gunge ko, ñaanal ko. Kon ñu ngi ñaan suñu borom moom it defal ko gudd fan ak wér. Waaye nag moom mi demit aji dem ji suñu borom defal ko jàmm.
Amiin.
Macha Allah. Waaw, loolu daal kon kàddu yi mujjee ne ko noonu. Kon yéen it waa site bi nu ngeen tudd?
Feeling Dakar.
Feeling Dakar, noo ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen it, seen yéeguwaay. Tey ñaan it fi ngeen bëgg mu àgg seen site bi, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Waaye nag ci ki ngeen ñëw nag am nañ ci yaakaar, ndax moom day dajale nañ gërëm. Waaye noo ngi sant mboolem jëwriñ yi nga xamee ni ànd na noog moom gunge ko, waaye ñaanal ko. Boo tuddee Cheikh Alaaji Diop, tudd ay mbokk taalibe yu baree bari, ñoo ngi siyaare ñëpp tey jéggalu ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum, di siyaare rek sëñ Ababacar Gaye moom soxna Bintu Mbàkke moom sëñ Masamba, ñëw na ci barab bi te ñaanal na ko, ak mboolem kilifa yi nga sëñ Jili Fall moom Chérif Abdourahmane Fall Tilala, ak mboolem njabootu Cheikh Chérif Abdourahmane Tilala gépp, noo ngi leen di nuyu te leen siyaare ñoom ñëpp. Incha Allah danañ fi ñëw te bis bi rek a leen di indi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ñuy waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, tey fàttaliku suñu bopp dee, ndax tey lii ñu gis fii ak témoignage yi nga xamante ne gis nañ ko fi, ay mbokkam ak am di jàmmam ak ñi nga xamante ne moom la ñoom la bokkaloon métier bi muy def muy bëre, ku ci mel ni Gris Bordeaux, Medoune Khoule, Yaawu Jaal ak Alioune Seyde, ba ci nga xamante ne yoon wu nga xamante ne fa la nekkoon, fa la jokko woon, muy yoonu Baye Fall. Suñ borom boole kook Cheikh Ibra, Cheikh Ibra jël ko boole kook Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Chérif Abdourahmane Fall Tilala tey bàyyi ko fi ak Seex xalifaam boobu di Serigne Abdou Aziz Fall Tilala. Ñu gis ay mbokk taalibeem seede yi nga xamante ne def nañ ko ci ki nga xamante ne moom moo doon Mori di Akon. Koy ñaanal suñu borom Touba bale mu jëm suñ mu daje fa ak malaaka yërmande. Sëñ Touba mi nga xamante ne mooy borom dëkk ba, sëñ Touba mi nga xamante ne moom la yaakaaroon, sëñ Touba taxaw ko ci barke xaside yi, barke Sindiini, barke Jawartu, barke xaside sëñ Touba yëpp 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 yëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaale ko àjjana. Ñun waa Feeling Dakar ñi ngi koy jaale suñu bopp, di ko jaale fameem, di ko jaale waa Sénégal, jaale ko waa àdduna. Ñu ngi leen koy jaale te di leen masowu waat, di masowu soxnaam tamit bu baax a baax a baax a baax. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na fa suñu borom teg loxo. Mory Akon, Yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko bi jaay Seeru Xadim.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.